Am naa ay 5000 euros, wan ma léegi xaalis, ma wan la Choco. Bu dee am nga, xoolal kay ma wan la cinq. Ndekete yoo Adamo fan yi daal, Maam Ndiaye Savon li mu tëj robinet, Malick naan ba Malick naar bàyyi kii bi nu mu tudd sax, kii bi waay, kii bi ripaas. Aada daal, aada kaña daal, ndekete daal day woote di ñaan. Yàlla nattu ko nag ba ndekete duwaaraa mi doon ñaan doomu ndeyu Kaliphone Sall la. Mu woo ko ne ko wuy ma, 100 euros sax boo ma yónnee baax na, mais 200 moo baax. Ndekete aada mat, ndekete aada daal bu joué tul match. Ay waay aada kaña waay, aada soko mi ngi xëy di liggéey, Mama Ndiaye mi ngi liggéey, Kaliphone mi ngi liggéey. Aada moo nga toog si TikTok bi di toj ndeyu jigéen ñi, ndeyu góor yi, di toj cott ndeyu kilifa yi. Aada xeeboo doom, xeeboo kenn. Aada xeeboo kenn. Aada di génnee taatu mag yi, aada di génnee taatu ndaw yi. Aada moo tas nga kër yi Sénégal, aada moo tas nga kër yi Japon, aada moo tas nga sëy yi Sénégal, aada moo tas nga sëy yi Europe, aada moo Japon tas nga sëy yi, Maroc tas nga sëy yi, Bignona tas nga, aada moo tas nga sëy yëpp. Ay aada kaña yaa ñu laqal. Ay aada moo, ay aada moo gën ay dajjal, dajjal sort de nous. Ay waay dajjal, waaye nag Yàlla waxoon na ko, nee na moytul leen ma borom benn bët bi, borom benn bët bi. Moment bi muy ñëw day fekk ñu nekk àddina di waaju tukki. Ndekete borom benn bët bi daal salbe ndoom ba dëkk doom moo ñu koy jural. Ay waay Adamo, dañoo bëgg a def appel, appel national. Ñoo ngi woo président de la République, monsieur Diomaye Faye, ministre Ousmane Sonko, ñoo ngi lay woo ci lii. Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, on vous appelle solennellement. On est fatigué. Comme vous avez mis la main sur Kocc Barma, Kocc Barma est l'ami de Adamo, la fille de la dame qui habite à Niomré Doma, ne l'oubliez pas, hein. Waa DIC, vous devez faire un arrêt international, mandat, comme ni ngeen di def politiciens yi pour Adamo, parce que Adamo a détruit des vies. Adamo tas na ay sëy. Adamo tax na ay góor yoo xam ne ñu ngi dox te dee nañu. Ah, Adamo rey na ay nit. Xanaa xamu leen yéen Adamo mi bu nekkoon Europe jàpp nañ ko bu yàgg. Xanaa xamu leen Adamo mi di doomu Salbe Ndom ba nekk Ñomre ca doom. Adamo mi bu nekkoon Europe fii, xola jàpp nañ ko ba tëj ko ba pare nag ñi mu génnee seen awra yëpp instant bi. Kon Adamo mi ngi leen di fay. Waaw wow, ndax Adamo li mu def délit la. Adamo li mu def nii, Adamo c'est un assassin, ah. Yéen xanaa xamu leen Adamo c'est un assassin. Doomu kii jang nu mu tudd sax, doomu Soko xam tur bi waay, doomu kii bi nu mu tudd saay waay waay pa sa papa nu mu tudd Adamo. Xanaa xamu leen Adamo c'est un assassin. Papa ji nu mu tudd waay, ku xam papa Adamo mu wax ma ko. Kabu Jeng, xam nga sa baay Kabu Jeng bu doon day dund ba tey, kon instant bi mi ngi lay yóbbul añ. Adamo a tué déjà. Te président Ousmane Sonko, ministre, suñu premier ministre bi, yaakaar ak wóolu moo taxoon ñu teg la. Président Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, waaw waaw, l'enfant bien préparé par sa famille, ah, li Adamo di wax et jamais perdu sa valeur mooy yow président Diomaye Faye. Jeunesse bi yëpp bëgg la, ñëpp ànd ak yow. Léegi nag ñun dañoo bëggoon nga jàppale ñu rek, nga ñëw lancer ak def demande arrêt Italie ci Adamo, parce que Adamo a tué beaucoup de personnes. Président Diomaye, Adamo a tué beaucoup de personnes. Adamo rey na ay mag, rey na ay baay, rey na ay yaay, rey na ay xale, tax na ay xale yoo xam ne xaru nañu. Adamo a détruit beaucoup de monde. Adamo yàq na vie wu sénégalais yu bëri bëri bëri. Te lii muy def nag, Bassirou Diomaye, président de la République, ah, yow mi nga xam ne yaay suñu drapeau du Sénégal, lii yaa ko war a liggéey. TikTok bi yàqu na ndax Adamo doomee xaj bii nga xam ne matul dara nag, tekkiwul dara nag. Te Bassirou Diomaye, ni ngay gisee Adamo nii, président Bassirou Diomaye dajjal la, dajjal, dajjal. Adamo boo koy tiim, ah, sa léppay wàcc. Maanaam da ngay am yërmande ci moom ndax dajjal la àndal. Te xam nga ne seytaane daa bëri doole. Seytaane mooy jaxase yaay ak doom.
Mooy jaxase jëkkër ak jabar, mooy jaxase maam ak doom, mooy tas sëy yi. Adamo tas na ay sëy Sénégal. Adamo moo représenté Iblis sur terre. Dajjal bi ñu waxoon, borom benn bët bi ñu waxoon dina génn, dina ñëw suñu biir, mooy Adamo mi. Doomu Salbe Ndom ba ca doom ak Kabu Jeng ba, ak Kabu Jeng ba ca àllaaxira. Papa moom cardiaque moo ko jàpp ba ko yaayam Salbe Ndom waxee dama biir, mu xool xam ne kii di ñëw dajjal mooy baayam, mu ne du ma fi fekk, damay xaru. Xam nga ne gàcce dina jiitu borom ca pax. Léegi nag tey damaa bëgg ñu live toroxal seytaane, ndax gis ngeen aada dajjal depuis barki démba, ah, seytaane mi ngi koy toroxal. Waa kër Mami Cobra yi nag, yéen déglu leen conseil yi leen Kaliphone jox. Ay waay, yéen influenceuse jaaykat yi am, déglu leen Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, aada Kali nee na nga delloo ñu nga delloo leen seeni xuur bu fa nekkee sax. Kale ko wax de, waxuma ko. Kali nee na bu fa xuur yi nekkee sax, te ñun sax aada ñun ñoo ba nga takkee jabar ba tey, lu tax biirul? Kaliphone moom xuur yi muy laaj, ndax am nga ay xuur? Ndax man ci li ma jot a dégg, ci li ma for ci weewu bay soko, nee na ba nga accidenté sa xuur yi dañ koo ñaw te da nga nekkatu fa nag. Léegi nag bu nekkee ne dëgg-dëgg am nga xuur ak kooy, aada wanaat ñu say xuur ñu xool yi ñu wanoon moom. Yooyu moom baaxul moom. Yo aada xuur ñag ña wanoon baaxul, kooy yag ña wanoon baaxul, mais bii dañu bëgg ñu xool ndax baax na. Aada yag ñu wanoon ba nga jógee taxaw yooyu baaxul. Ba pare bii paa boo koy wane, fexeel ba sa toolu ñax yooyu na nga ko wat ba mu set. Voilà, baa nga liisal ko, nga yónnee gaz à froid 100 francs. Aada coq wuyu ma, bii paa Kaliphone nee na nga delloo leen seeni xuur. Yaa ngi dégg, Kaliphone moo ko wax nag te yóbbante ak xala, ndax xam naa ne démb taloo koo seetaan. Aada xaane ma woon leen la kii photo Adamo bi ma capturé démb bi muy live, comme Adamo comme ku ngas. Aada, ah yee, aada xool leen ko, xool leen aada fii, xool leen ko, xoolal leen ma Adamo, xoolal leen ma Adamo, xoolal leen ma Adamo comme ku ngas. Adamo sa kan, xam nga Adamo yow looy niroo? Adamo yaa ngi niroo xar, doomu xar buy soog a juddu. Xar, gis nga xar bu wasinee doomam noonu, kanam bi ni muy mel noonu ak retaxat yeeg yooyu, aada loolu ngay niroon. Adamo yaa dàq saaga yaayu jàmbur yi. Aada te sa yaay jagul. Aada yaay ñi ah fii ñëpp seen yaay yi mën nañu lekkee fourchette. Yow sa yaay antanul sax fourchette yii nii nga ko ba nga ko indee, xanaa gisoo ko, antanul fourchette bi. Ba pare nag erreur fatale ba nga def mooy munoon nga ko utal mooy palaatu ndaw yooyu, palaatu bébé yooyu noonu ak fourchette kaw su bébé yi nga jox ko ko sax. A dàq xas yaayu jàmbur, yow buggoo ko, yow yaa dàq duulal nit ñi te buggoo ku la duulal, yaa dàq sosal nit ñi buggoo ku la sosal. Aada kaña yow lan la bu ñu waxee nga man ñu wax mu naan démba Kaliphone kenn seetaanu ko. Man ñaata vue laa am? Yow fii yoo xam ne xale yëpp ñi ngi saaga sa ndey. Kali de kenn saagawu ko ci live am. Kali live am c'est le respect total, mais yow da ngay live xale yi di la saaga naan la aada baqata démba. Kon yow baxalaa doo lire commentaire démba la, xam nga lu ñu la doon bindal? Aada luppe, aada baqata, aada saa, aada luppe, aada baqata, aada saa. Démba rek xale yi loolu la doon bindal: aada luppe, aada baqata, aada saa, aada luppe, aada baqata, aada saa. Aada moo kenn joxeetul, Doora joxeetul, Maam Njaay joxeetul, nu mu tudd ñoom Amina Poté joxeetuñu. Aada daal fi mu nekk ni kenn joxeetul, te boos ak ummi sax match yi dañ koy bàyyeeg yow. Waaw, gaz yi moom dañ koy bàyyeeg yow. Xale yi nee nañ ñoom bu ñu bàyyiwul match yi ak yow dinañ leen 72 heures, parce que yow doomeeraam nga. Waaw kay, léegi nag ah démb Adamo dafa def lu am solo, wan leen vrai jikkoom. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy woo, lii Adamo def démba, mi yaa gise waykat war naa tiit, Viviane Chidid Ndour war naa tiit ci Adamo. Wally Ballago Seck waxatuma ko ndax aada kay tudd, mais Waly nee na bëggatul Adamo tudd ko. Wax na ba sonn nag. Aada, Waly nee na nga bàyyi di ko tudd. Ay Adamo amal jom. Yow ki la ne bàyyi di ma tudd ndax jikko bii tere na la ko ba sonn. Léegi li ngay def nii, nit ñi dañuy yaakaar ne Waly dafa nekk sa ginnaaw pour ngay toroxal doo jigéen ñi. Yow aada li ngay def nii di tudd Waly, nit ñi dañuy yaakaar ne que Waly dafa nekk sa ginnaaw ah pour ngay toroxal jigéen ñi di génnee seeni taat.
Di génnee taatu waa kilifa yi, di génnee taatu ñu mag ñi, di monter ay vidéo, parce que yow ak Kocc yéen a doon ànd. Vidéo yi nga am yëpp da nga koy jox Kocc. Ñaata nit nga monteel ay vidéo duul jox ko Kocc, des si seen numéro téléphone, parce que woo nga leen pour ñu ñëw sa live ñu bañ, ñaan nga leen xaalis ñu bañ, nga monteel leen ay vidéo pour yàq seen vie. Aada, loolu mooy sa liggéey, loolu dong du leneen. Léegi Adamo, yow mi yaa gisee, Adamo war na la yee ci li mu def démb Mami Cobra. Viviane Chidid, Adamo war na la yee ci li mu def démb Mami Cobra. Man li ma jaaxal, Aada bu taxawee ne Viviane sama yaay la, Adamo, Viviane buñ ko tegaloon kaamil ak i xoola àddina bi yëpp ñu may ko ko, ñaanul Yàlla jur lu mel ni yow. Barki alxuraan, ndax am na doom bu góor. Lan moo tax doomam bu góor du toog ci télé bi di def li ngay def? Xoolal doomu Viviane ni mu civilisé. Yow c'est que yow da nga comprendre wul. Ñii dañ laa yërëm ndax mongol nga matoo. Dañ laa yërëm ndax xam nañ ne matoo, yow matoo nit Adamo, ndax peese woo sax 10 kilos, peese woo sax 10 kilos Adamo. Léegi yow sa problème mooy da nga yaakaar ne àddina bi nit ñi dañ la ragal. Am na ñoo xam ne ragaluñ la, c'est que dañoo jomm li ngay def, parce que ay doomu góor lañu. Waaye nag ku ci mel ni Joor, man mii nga xam ne dama am rabu Sénégal, rabu ndar-ndar, am rabu tubaab, man danga may tooñ, ma toog fii toj safu ma. Moo tax bu ñu waxee mu naan duma ko may buzz. Man dama soxla ndayu sa buzz. Yow nga xam ne ba ma nekkee Facebook, Kaliphone toog di tey, man nga ñëw jël si pour ma faral la. Man da nga woo contacter Facebook ne ma damay xuloo Kaliphone, damaa bëgg nga ñëw défendre ma. Ma ne ko, ma ne la tojal sa mu yow xuur nga yow xuur, yow nga ne man ma ñëw défendre la, xanaa da nga dof. Loolu jamono Facebook la. Kon nga xam ne yàgg naa nekk gaynde. Ma ñëw TikTok nga tooñ ma, ma langal la langu un an, ñi nga indi woon ñëpp mujj bi nga bàyyi leen ginnaaw, ñëw baalu ma àq, ma toj sa ngay përie nga ñëw di rampe. Léegi ma ñëw, Mia Guissé ñaanul Yàlla am rakk ju mel ni yow, ñaanul Yàlla am doom ju mel ni yow, ndax Mia am na ay mboq kat, te mboqam yële gisoo si kenn kuy def li ngay def, tooxal ay jigéen, duulal nit, sosal nit, monteel nit. Boo xuloo weeg jigéen te loo leen ci xolal mënul xeex nag. Ni ngeen di gisee Adamo, Adamo munul xeex, tapet la, lammin bee rëy, te ku muy xeexal day dem uti front. Gis ngeen fan yi may dem ci suuf WhatsApp, WhatsApp gars yi am nañu yor preuve yi, ñoom dara mankook ñoom kii ba may ñaf ndayam WhatsApp. Xam ngeen lu mu def? Dafaa ne ma duma xeex ak yow, Aji Maas laay dem kii laay woo, man Aji Maas rek laay dem jëli, taala ko sama laay, coqaas ko, kii ko, maanaam dooleel ko pour mu saagal ma la. Mu xam ne Aji Maas nooy foofu mu dem noo dëgër na, mu kap mu jël photo Rokhaya, monté ko ak sama photo, yónnee ma ko, ne ma bàyyi naa la ak ñoom Rokhaya. Comme ça bu defee loolu ma saaga Rokhaya pour moom xam na sama jikko, xam na ne Joor moom kenn du ko naan ay waa bàyyi naa la ak diw, ba ma ko waxee ma toj. Tey léegi nag bëgg na ma saaga Rokhaya, mu jël vocal bi yóbbu ko. Ma ne ko damay nelaw, bu ma paree yow mii laay jël diwlin ba nekk mag doo ŋaay sa caa yow. Bàyyi ba ma pare, waxuma la ñoom Rokhaya ak ñi, yow laay tunday. Seytaane la, doomee xaraam la, kii baaxul ci àddina. Adamo doomu dajjal la, dajjal moo ko wàccee ba fii. Ah, li ñu waxoon dajjal dina ñëw ba, waaye Viviane Chidid xaaral sa bés, Mia Guissé xaaral sa bés. Gis ngeen démb Adamo ni mu live ale Mami Cobra, génnee ay audio en même pas 10 minutes mu live a Mami Cobra tagg ko, en même pas 10 minutes mu live al Mami Cobra saaga ndayam. Wooy aada waay, wooy aada Sarr jox mu naan xale yi man la Sénégal man la ñu bëgg, Kaliphone bëgguñu la, man la ñu bëgg. Yow sénégalais yi buñ ku la ci jàpp, buñ téegalee sa ndey, yow li nga des sénégalais yëpp ñi lay seetaan ñëpp xam nga lan envie la ñu am, jàpp la ñaf sa ndey ba nga nekk nit. Aada kenn bëggu la ci. Ba pare ñi lay góor yi lay may fleur, balaa ñuy xam ne yow mi faroo fenn, sa yaay sax boo yoroon caapaam di ko teg kaa ko, ndax yow bëggoo kenn. Aada doomeeraam nga, yow sa yaay bi la jur sax xamul yow la kat. Boo jógee di xas nit ñi, amuleen oto, dama am oto, amuleen kër, yow li nga am kenn naw loo woo ko. Yow sa yaay ci riibaa la toog, yow sa yaay ci riibaa la toog, parce que boo génneewul taatu jàmbur chantage ko mu yónnee xaalis, sa ndey amul dépense, du lekk. Aada maag yow ay wax de, yow sa yaay bu fi mu nekk li ñu jàpp Kocc moo tax nga dee nga fay. Yow sa yaay da nga ko tabaxal kër, kër goo xam ne ay nit a lay fay xaalis pour nga yàq doomu jàmbur, dañ lay fay xaalis saagaal diw nga saaga pour ñu jox la xaalis, loolu mooy xaalis. Yow amoo jom.
Aada, yow war ngaa ruus sax di toog di naan am naa lii, def naa lii, sama yaay def naa ko lii, naan maa indi sama yaay. Yaa mën a toj sa cottu nda. Yow da nga am loo lekk ba indi sa yaay. Sa mag bu góor moo indi woon sa yaay. Bàyyil duul. Góor yi lay booy saaga nit ñi, góor yi lay may. Barki alxuraan, koo ci jekku woon bajo yaayam di ko teg, ndax yow baaxoo. Aada, amoo xarit. Yow mii duul bay duulal néew laa ne yow nag wàcc nga. Xam nga dangaa ne dara safu la, moo tax ngay yow dara safu la, moo tax ngay yàq deru sénégalais, di tooxal ay nit. Parce que yow mii mën a taxaw génnee sa kooy yu lax le puuta yooyu, sa kooy bi nga xam ne cuccu sax laay wax, ndax kooy amoo ko. Boo amoon kooy ba léegi biiral nga sa jabar. Cuccu sax laay wax. Yow mii nga xam ne dangaa taxaw Sénégal ñëpp di la seetaan, nga génnee sa cuccu, doomee xaj bi. Yow yaa um Sénégal. Yow ja wala immigré yi nekk fii lépp dëgër sax yaa leen um, ndax sa coq yu barama yooyu. Xanaa balaa nga ko doon génnee sax nga woote Sénégal, ah, ne leen jëndal leen ma 100 francs gaz, joxal ma ko GP mu indil ma ko. Gaz nga xam ne seerul, mooy li ñuy liisalee bopp. Gaz seerul, nga def ko sa coq yooyu mu xaw a liis sax, ah, nga jënd fuddan fuddan ko, baa nga tent ko, bu nekk am na ci dabalaa sax am na. Doomu saram ndey bi nga taxaw rek ak sa xuur yu peer, sa lépp peer. Aadamu, amoo dara, amoo dara. Sa kanam bu ñaaw nga mel ni xar buy soog a judd. Mi yaa gise na la moytu ndagam yaa mën a saaga Mami Cobra léegi, génne ay audio bëgg jaxase Mami Cobra ak Aji Maas. Adamo yaa dëgg dëgg, Adamo yaay doomeeram dëgg. Xool leen jeu bi Adamo di def fan yëpp. Adamo fan yëpp maam nga doon saaga. Màggal gi ñëw ngay tagg maam, jóge nga ci maam nga ñëw ci Mami Cobra. Yow nga taxaw nga ne Fanta mu sa doomu nijaay la, waaye maama ko gën parce que maam day maye. Nga ne Mami Cobra dalaa yàgg dik te joxu la. Kon kay yow li la nit ñi dul may moo tax ngay saaga seen ndey. Waaye koo fi saaga ndey bu génnoon toj sa caapa yaay bu baax ba ca ñoom rek dootoo ko saaga. Ñuy wax mu naan nee na yaayoo day napp Aji Maas. Waaw, gis nga, ah, bu ma la gisat ci live bu Soko, yow yaay doomee raam. Léegi loolu bu ko Soko déggee attaqué Aji Maas. Billaay yow xajoo ci dëkk. Yow bu doon ci l'islam, Adamo dee nga bu yàgg, parce que naa fekk nga yow, naa fekk nga yow, iblis nga yow. Yow li normalement dëgg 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 dëgg, Adamo dañ laa war a tàqaleeg sa baat ak sa yaram, suul la. Ah, joojo la jël, dañ laa war a tàqaleeg sa baat ak sa yaram, ñu suul la, parce que doo yow tekki woo dara. Waaye Viviane na def très attention ci yow. Lépp lu mu mës a wax ak yow, yaa toog ci te yaa toog de nga ne addina bi ku mës a wax ak yow, xamal ne audio wam mi ngi sa téléphone. Mi yaa gisee loo mës a wax ak Adamo, bés boo ko fayatul, xamal ne dina teg sa photo, teg say audio, ndax Adamo amul mbokk. Adamo day drogué wu. Gis ngeen buy laayibal nit ñi, buy génne ay taat ak yooyu, ni muy kiiwee nii di furu furu ak di naan jus bu dul jeex, parce que day fóon bu weex bi, te bu fóonee bu weex bi day tàqalikoog sagoom. Li Adamo di def nii du naturel de. Adamo kese kese du xool nit bu foonul bu weex bi, du mën a toog ci internet bii bay xool nit di def yenn yi. Day fóon bu weex bi, moo tax munul am yaram, moo tax munul màgg. Nii la fi defoon King Saliou. King di ko may, di ko may, benn fan la toog may ko mu laayval ko. Doomee xaraam la, amul mbokk. Viviane Chidid, loo mës a wax ak Adamo, xamal ne tëye na ko ci téléphone am. Te gis nga Adamo, bés bu toogee mayatu leen ko, wala ngeen xuloo ak moom, xuloo rek xuloo, nit ñi ñëw di arrangé, ngeen ne déedéet, barki alxuraanul karim mu teg seeni bagage. Amul mbokk, moom da koy wax, amul mbokk. Dew da leen bëgg, bëggu leen de, yaayoowu leen de, parce que intérêt la leen toppee. Ndagam Adamo, Fanta Mbub mi mu bokkal la toog naan ay tekkiwul dara, jëriñul dara, ndax du ko may. Asama laak yéen. Ndagam Mame Ndiaye Savon la may premier njëkke, xëy saaga ko taf yaayam, waxal miss ay bal, ngeen xam ne kon Adamo du mbokk, du mbokk de. Te nag Viviane, yaay nga, kilifa nga, li nga def Sénégal dafa rëy, kenn mënu koo fàtte. Waaw kay, ndax yow yóbbu nga musique fu sori. Yaa ngi dégg, mi yaa gisee xale la, dafa nekk ci yoon. Te yéen, vous êtes la voix du Sénégal, vous êtes la voix du peuple, yéen la jeunesse bi di déglu. Kon am na ñoo xam ne waruñu toog di leen ndamoo yéen. Ndax lan? Làmmiñ ma rëy. Ndax lan? Day saaga. Ndax lan? Dafa ñaaw làmmiñ. Mais pour lan? Yéen ñooñu da ngeen di saaga. Yéen ñooñu muy lim, ku ci taxaw ne musuma saaga amul. Mais daa fekk ne du ngeen ko def ci kaw comme moom fit bi mu am. Léegi nag Xoolaat leen li ngeen di xool. Kum fi laal ci yéen ñu coalition tojaat, ndax dee na ba pare moom. Aada mi mort vivant la, day daa dee ba pare di dox. Léegi nag picc bu lakk ci génn day bëgg a moroom, comme doomeeraam la, bëgg na buy dem safara yóbbaale ñu ñun ñëpp. Doomee xaj la de, buy dem safara ñëpp lay yóbbaale. Moo tax xeexam amul weeru koor, amul tam xarit, amul tabaski, amul korite, xoolul ci yooyu yëpp leen.